Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, dal leen ak jàmm ci seeni actualité des faits divers. Mbokk yi ak xarit yi, ñu dikkal leen ci mbir mu doy waar ci li nga xam ne nag xewee na ca Ndakaaru, muy ba léegi rek ci yenn ci xeetu ñaawteef yi nga xam ne dañ koy faral di gis. Ñu gis ni rek daal dinay bëri ba noppi, ku ci nekk la yéem. Ñu naan ndax lii lu bees la, ndax lii dafa amoon ci réew mi te yëguñu ko. Ku ci nekk di laaj naka la mbir mi mën a amee ci réew mu mel ni réewum Sénégal. Ca diwaanu Ndakaaru dafa am benn vigile bu ñuy wax MS Diagne. Moom day liggéey ci benn boîte de nuit boo xam ne boîte de nuit bu siiw la, ñu koy wax Vogue. Ci boîte boobee, vigile bi daan nañ koy teg loxo ba noppi defeere ko parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy dafay yàqataan benn xale bu jigéen boo xam ni ay atam matul dara, maanaam amul lu dul 17 at. Man sax question bi may njëkk a laaj mooy xale bu am 17 at nan lay mën a am accès ci boîte de nuit? Mbokk yi ak xarit yi, mbir mi mi ngi xew ci le 6 jàpp 7 février, maanaam guddik 6 jàpp 7 février 2026. Xale bu jigéen bii nag, xale bu jigéen la boo xam ne ab élève la, am 17 at, di jàng, waaye tamit nekk élève bu gëm njàngam, di góorgóorlu. Waaye nag comme xale yépp dañuy faral di am seeni feet, seeni daje yoo xam daal dañ koy faral di def. Ba tax na nag am na benn fête boo xam ne dañ ko tuddee 100 jours avant le bac, mooy 100 fan laataa ñu yegg ci baccalauréat. Mu tombeek na weeru février, ñu ni nag dañ ciy tëjaale saison bi, comme niñ koy waxee ñoom xale yi. Ci noone ci tëj saison bi, ñu ni dañuy dem ci soirée boobee nga xam ni ku ko tardé rek tardé nga lu rëy ci ñoom. Noonu lañ ko gisee. En tout cas, xale bi jóge na seen kër, woo ay xaritam, ñu toog dajaloo. Mu woo ab corom, mooy faram, ni ko na préparé ndax tey moom moo koy gunge. Moom ak xaritam yu jigéen ak faram ak yeneen xarit yoo xam ni def nañu groupe ba mujj gi mu mujjee doon benn groupe bu yaatu bu bari. Ñu àndandoo jël ay oto dem ca boîte de nuit ba. Mbokk yi, xale yu jigéen ñi, ku ci nekk ci ñoom gis na rek ni ñuy solo ci jamono ji, ku ci nekk sax jaaxle lool. Ba tax na ku ci am doom bu jigéen sax sa fit du dal, ndax da ngay gis ni rek xale yu jigéen ñi léegi am nañu fit, ñu ci bari bokk am nañu fit te dañoo pant kilifa ci ñi ma ko sañ a wax. Xale bu nar a jóge seen kër 21 heures ba 6 heures du matin, ay waajuram tëdd di nelaw, xamuñu ci lu mu nekk. Ndekete ca booba tang xale bi moom dem na ca Vogue. Bi mu demee, mook ay xaritam, ku ci nekk jënd ay billets. Waaye nag kii nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi am 17 at, yére bi mu sol rek mën naa tax lu ne dal ko, ndax daanaka cëram yépp ñu ngi ci biti. Ba noppi mu takk ay affaires yoo xam ne yu artificiel yoo xam ne daal doy na waar. Mi ngi noonu comme ni ko xale yi di defee léegi, bënn fu nekk nag, ba noppi mel melokaan boo xam ne daal ku ko gis sax da ngay yaakaar ni moo mag ay atam, ndax jëmmam moo gën a mag ay atam. Ku ko xool rek doo gis ni kii am na 17 at. Ku la wax am na 21 at, doo ko weddi, ndax xale yi léegi seeni jëmm dafay mag seeni âge, seeni xel dafay mag seeni jëmm, ba noppi magaale seeni âge. Mu doon nag loo xam ne lu doy waar la. Xale bu jigéen bi ñëw na ak ay xaritam, rang nañu fa rang jotee, jënd billet, ku ci nekk ci ñoom dugg ci biir boîte bi. Baal ba tàmbali, pecc ma jolli, ñuy tëbaka dal ba vers 3 heures du matin. Ci noonee xale bu jigéen bi ni ñokket jug ci table bi mu toogoon, jubali ci toilette bi. Naka mu fa yàgg tuuti, faram ba fekk ko fa. Bi ko fa faram fekkee nag, vigile bi nga xam ni moom mi ngi doon bàyyi xel lool xale bu jigéen bi depuis bu mu nekkee ci bunt bi, moom it vigile bi daa di bàyyi xel loolee. Xale bu jigéen bi mi ngi ci biir toilette yi, xale bu góor bi muy faram fekk na ko fa. Vigile bi nag kenn du ko nettali li nga xam ne moom moo xew ci biir toilette yi, ni lii moom tey dina mel ni midi gànjul ak ay sondel, lépp dina leer. Man de xanaa damay bëgg a jaaxle.
Ak njortam ak xelam mu gàtt ak lépp, moom vigile ba ñëw rek jubali ci biir toilette yi, déglu ak ay noppam, ay bruit daal lay dégg. Ci noone mu ni tell bunt bi daal seen kaw. Bi mu ñëwee rek, fekk xale bu góor bi di tëjal xale bu jigéen bi robbam. Moom vigile bi, xam naa nag xelam am ci lu mu dem, mu ni xëy na man maa yéex wala li ma yaakaar xanaa du loolu, mais lii daal doy na waar. Bi mu ubbee rek, xale bu góor bi geesu yam ci moom, tëjal xale bu jigéen bi robbam. Xale bu jigéen bi moom it génn jaar nii, xale bu góor bi jaar nee. Ndekete vigile bi mi ngi koy bàyyi xel. Vigile bi di wuyoo ci MS Diagne topp na xale bi, di ko topp ba benn instant mu njatt xale bi ci li mu wax, njatt ko ni nara yegg si kawam wala yu ni mel. Xale bi daal di fippu. Bi mu fippoo nag, ñu xam ne biir bi mi ngi bëri, ci la bàyyee xale bi. Xale bi ni mu ni ko: "Jox ma sa numéro, dinaa la woo." Xale bu jigéen bi moom it mi ngi tiit bay raf. Benn mooy su demee seen kër lan lay nettali? Ñaareel bi mooy waa ji kañ lay mucc si moom? Est-ce que dina mucc ci moom tey? Loolee di ay question yoo xam ni posé na ko ci biir xelam. Waaye baalam bi nga xam ne neexoon na, mujj gi nekkatul sax baal, waaye dafa mujjee triste, ndax xale bi dafa mujjee triste soirée bi yëpp. Bi ko vigile bi ne "Jox ma sa numéro", daal di koy gëdd ak doole ji, parce que tamit il faut tamit ñu xool yan condition la ñuy recruter vigile, yan critère la ñuy laaj ci vigile, ak tamit yan xeetu nit, parce que nit ki tamit mënoo ñëw rek jox ko yenn métiers yi te xamoo mooy kan, xamoo lan mooy antécédent am, xamoo lan mooy ay jikkoom, formé wuñu ko, amul benn suivi professionnel boo xam ne am na ci. Ba tax na nag moom vigile boobu, ginnaaw mi ngi ci parquet nag, dañoo nekk nii di nettali lu ko fa yóbbu. Moom xale bu jigéen bi nee na vigile da ko laaj numéro am, waaye nag dafa tiit, ndax da ko doon bëgg a jox numéro am, dafa tiit ba juum ci chiffre yi, daal di koy jox numéro boo xam ne baaxul. Maanaam am na ci benn chiffre boo xam ne baaxul, ndax dafa tiit. Nee na dem na ba jox ko numéro bi ba di egg, doog a xam ne ndekete sax, alhamdulilah, ndekete numéro bi moo ko jox sax du noonu. Waaye nag toog na toog, mbir mi sonal ko, mu ni xarit yi: "Man daal damay ñibbi." Xarit yi ni ko: "Non, lu xew? Toogal nga baal ak ñun ba fajar. Tey dañuy finalu, tey la, comment dire, tey la dernier 100 jours avant le bac, tey la clôture koor gi, tey la ñuy def suñu baal bu mujj balaa koor gi di ñëw, ndax noonu lañ ko programmé woon." Xale bu jigéen bi naa: "Man ça va pas." Bi ko far bi laajee nag, dañu ko dara. Xëy na nag far bi jàpp ni xëy na ñoom ñaar bi ñu nekkee ci toilette bi, vigile yi fekk leen fa, dafa jàpp ni xëy na loolu moom moo ko def kersa. Mais xale bu jigéen bi noppi na jàpp njàmburam, ndax lii kat pour mu nettali ko sax du yomb, ndax kenn du ko gëm. Damaa dem ci toilette yi, vigile bi fekk ma fa, xoj ma ni daf may fóon par force ba nar a yegg sama kaw. Loolu du neex a nettali. Waaye nag xale bi daal di dëgër, xam ni nag kii xëy na peut-être ci man la mujjee, ndax yàgg na koo def ay xale. Ñu gis ni rek yenn ci boîte de nuit yi, règle yi duñ ko respecté, muy xale dafa am âge boo xam ni boo ko amul waroo dugg ci boîte, daanaka dañ la war a sax laaj sa carte d'identité. Mais nag foofu am na soxe na, ndax surveillance bi ci war defuñu ko. Beneen bi muy parents yi nga xam ni dañuy bàyyi seen doom yi ñuy dem xaaju guddi, dëkk bi wóoratul, ndax kii visite mënoon na yegg ci kawam yàq ko yaxeet, kii mënoon na am loraange ci boîte de nuit boobee, te pourtant ànd naag ay xaritam, ànd naag faram, ñooñu xamuñu sax nu mu demee. Bi nga xamee ne nag xale yi fexe nañu naxanteeg moom, mu daal di toog, baal ba continuer ba fajar. Moom xale bu jigéen bi, bi mbir mi amee ba pare, ci la sedd, feccatul, yëngootul, ba copinam yi sax di laaj lu xew. Kii moom dafa mel ni day dikkale, lan moo xew? Ñëw ci boîte bi boobu ba tey di kontaan, di tëb di dal, jékki-jékki rek sedd nii. Boobu ñoom umpale nañu li xew. Ndekete mbokk yi, xale bu jigéen bi xel mi mi ngi tourné ci li ko naroon a dal tey ci vigile bi, te ba léegi kenn miimalu ko lim doon def mook far bi ci biir toilette yi, ndax kenn gisu ko, kenn mënu koo témoigner. Waaye li wóor te wóor daal mooy moom bi mu ñibbee seen kër, dem na Daa di waxtaan ak ay waajuram, ndax bi ñu yeewoo ci suba si, daa dem gis yaayam, ni ko: "Yaay, man de démb dama demoon boîte, benn soirée bu ñu naan 100 jours avant le baccalauréat." Ah, yaay ji ni ko: "Waaw, bi nga demee soirée bi ngay dem de, gisuma la, lan nga sol?" Mu ni ko: "Ah, man sol naa comme sama xarit yi rek." "Kan nga àndaloon?" "Man ak diw ak diw ak diw ñoo àndaloon." Daal di si tuddaale faram bi. Mu ni ko: "Waa léegi nag?" Mu ni ko: "Dama dem ba ci boîte bi, dugg ci biir douche bi, ab vigile fekk ma fa, kenn ci vigile yi. Xàmmee nga ko? Waaw. Est-ce que xàmmee nga ko? Wóor na? Waa, xàmmee naa ko kay. Mbaa defu la dara?" Mu ne: "Déedéet, defuma, jotuma def dara, waaye dafa ma forcé, xoj ma, njett ma ci lavabo bi, ci côté toilette yi, bëgg ma fóon par force, bëgg ma sàkku." Yaay ni ko: "Subhanallah, loolu nu mën a amee? Nga ni fan la?" Mu explique ko fan la ak naka la demee. Yaay ji xaarul midi, ci saa si la ànd ak xale bi, jàpp loxoom, yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu jigéen ñi, ñu xool ko. Biñ ko xoolee, ni ko: "Heureusement, kii de daa mel ni dara xewul." Waaye nag dàquñu dara, ñoom gis nañ ni rek xale bu jigéen bi lim leen wax, ci loolu la ñu mën a sukkandiku. Ci ginnaaw noonu, yaayu xale bi jóge fa dem defi plaintam. Bi mu defee plainte nag ca brigade de recherche bu Faidherbe, ñoom alkaati yi, ñoom gendarme yi def ko yitte, fexe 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 ba wër waa ji, lijjanti adresse am ba teg ko loxo. Biñ ko tegee loxo nag, mbokk yi, moom waa ji, biñ ko ko waxee, dafa commencé weddi. Waaye nag yenn ci seede yi dugal na ko, ndax ñenn ci ñoom am na loo xam ne jot nañ koo gis, waaye nag la xew ca biir ñoo mënuñu koo nettali. Moom MS Diagne, yoon teg ko loxo, ba tax na nag ñu defeere ko ca parquet. Mu doon nag mbir mu doy waar, mbokk yi. Loo ci mënti dégg, xale bu jigéen bi moom nee na dafa rëcc, ndax waa ji da ko naroon sàkku. Waa ji nee na daa ñëw fekk far bi di def ak moom yëfu saay-saay, moom loolu la ko nettalee. Waaye nag lu ci mënti amit, li nga xam ne moom mooy dossier bi mi ngi ci loxoy yoon, te xam naa ni takk der yi nañ ci liggéey liggéey bu am solo. MS Diagne mi ngi ci loxoy yoon, xale bu jigéen bi moom ma ngay wëy wëy di def ay activité am, ndax ab élève la di préparer examen. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu di suñuy actualité des faits divers, di mbir mi nga xam ne daal mi ngi jëm rek ba léegi ci vigilance bi nga xam ne parents yi war nañ ko am, waaye tamit ñenn ci ñi nga xam ne dañoo yor ay place publique, ñoom it ñu war a sécuriser seen lieux yooyu, ay lieux publics yoo xam ni dafa war a am sécurité bi mat, waaye tamit mu war a am lépp li nga xam ne matuwaay la ngir mën assurer li nga xam ne moom mooy kaaraange ñi ñëw ca bërëb ba. Waaye nag 17 ans, lu muy wut ci boîte de nuit? Loolu question la. Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ñu ngi rek tàggoo fii, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.